Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ba mu xamee Mame Boye Diao ba tey ca la xees.
Loolu yëguma ko woon.
Ma ne ko ba waaw, léegi damaa ne Adji Sarr sama doom la, elle le restera. Mais la ma mënoon a def ci moom, comme def naa booba léegi xeesul, Mame Boye Diao na taxaw, wutal ko fi mu nekk, jox ko la muy lekk, wutal ko ay nit yu koy jàppale. Bu fekkee ni moom ci boppam kese attanu ko, comme man ni mu ko attanul woon man kese, mu wutal ko réseau, boole def ba Sénégalais yëpp bëgg ko, Sénégalais yëpp am ci moom yërmande, jàppale ko ba mu génn ci. J'ai atteint ma mission. Li ci des nag, ay ñu mel ne Mame Boye Diao nañ ko dañu am nag ngor bu day ne delloo ko.
Jàppale ko.
Ah.
Parce que elle a besoin, elle a besoin actuellement, elle a besoin parce que aussi xam nga ñoom dañoo nekk ay baadoola. Françoise, Françoise, Françoise.
Je suis dama am surprise. Xaadim, dama am surprise. Parce que ba mu waxee loolu, ba coow li ñëw fekk ma fii, ñu may yónnee complainte fu ne. Ku ne di jàmbat, ku ne di ma yónnee ay vidéo di kaas. Mun matul 3 jours. Ba mu duggee ci live bu xaritam bi Sarata wax, ba nit ñi dima ñëw di ma wax: "Waxal ci aji, waxal ak aji. Waaw, ñun dañoo jaay suñu bakkan ndax moom. Ñun dañoo sonn ndax moom." Muy ñi dem di wax ni ba mu xamee Mame Boye Diao lay door a nekk nit. Man ko dox.
Mame Boye Diao te jariñu ko dara. Ma nga nee démb nit ñu ko génnee fa mu nekk.
Adji Sarr.
Amul fu mu nekkee tout. Mame Boye Diao lan la ko jariñ?
Nañ ko attee Ousmane Sonko. Atte nañ ko Ousmane Sonko. Comme Mame Boye Diao tax na mu xeex. Léegi Mame Boye Diao na tax mu na fexe mu am fu mu dëkk. Mame Boye Diao na fexe mu am fu mu dëkk. Mame Boye Diao na fexe mu am fu muy lekk. Mame Boye Diao na fexe ba mu ñuulati.
Man loolu Loolu sincèrement yëguma woon loolu.
François sama jaan wàcc na.
Yëguma.
Dimbale rek, dimbale leen ko.
Yëguma.
Leen ko muy ci réseau yi, Sarata muy ci réseau yi.
Yëguma woon loolu.
Ci mën a wax.
Man yëguma woon loolu. Dama yëguma woon ne histoire bu ak Mame Boye Diao, man dégguma ci dara quoi. Démb rek laa dégg histoire la. Kaliphone confirmé que ne am na. Donc ma ne ginnaaw, voilà, ma ne ginnaaw dinaa wax François, dinaa moom mu lancé au moins ba mooy sonn. Moom moo jëkk a taxaw fii. Man mii def naa sama contribution. On a travaillé ensemble pour que xale bi, ah, sénégalais yépp mun a ñëw ànd ak moom, jàppale ko, soutenir ko, ah, moralement ak lépp. De def nga, def naa li ci war yépp, def nga ko ci, def nga ci bul def de plus. Mais je sais, je sais, waaw, je sais. Adji Sarr kan moo ko doon? Man mi maa ko doon def di collaborer ak yow.
Ñun ñaata at laa sacrifié sama vie, sama carrière politique pour xale bi. Nit ñi ñëw, ñëpp ñëw def bouclier autour d'elle. Ku ci nekk bu dee 100 francs nga am nga jàppale ko, bu dee 2000 nga am nga jox ko. Man it dama am ma jox ko ko.
Léegi daal.
Nii mu am na ndam. Am na ndam ci jugement bi.
Françoise.
Moom mu dem ba bay taxawaal ci réseaux sociaux. Man sama live pour mu dugg ci problème la. Man pour mu bàyyil waa CODAS ña ko xeexal pendant 3 ans problème la. Mu am sañ-sañ dugg ci live ko live nit, di wax ni que moom maanaam Mame Boye Diao mooy waaja. Mais Mame Boye Diao fu mu ne?
Non, Mame Boye Diao du dara, du tous, du dara. Bu doon dara la du ko bàyyi muy tumurànke ne. Te li ma gën a metti mooy waa Sonko li ñuy wax ku laal Sonko sànku. Affaire yooyu dama bëgg mu leer. Gis nga mbir mi, Yàlla moo fi nekk. Parce que bu doon ku laal Sonko sànku, Sonko sànku na, ma nga ca kaso bee. Kan la laal kon ba dugg ca kaso ba? Parce que ñu ngi koy jël xale bi, doomu jàmbur, naan lim ko laal moo tax mu tumurànke, dugg na fii génn. Non, loolu nañ ko dindi parce que sinon.